Salli ala Muhammadin sayyidul arabi wal ajam.
Voilà, loolu leer na, oustaz. Oustaz, léegi koor gi ñëw, la ñaata la ñuy woor sax balaa ñuy dugg ci waxtaan wi?
Bon, d'ici le 24, dans quelques 15 ou 14 jours ah. D'ici le 24 en tout cas, wala le 25, xam nga dafa dépendre ci weer wi nag moo tax. Mais xam naa daal moins de 2 semaines xam naa ne.
Donc moins de 2 semaines ñu dugg ci weeru koor.
Daañu woor, waaw.
Veillu weeru koor bi, oustaz, bu weer bi feeñee, lan moo war képp kuy jullit?
Waaw, képp koo xam ne kii jullit nga. Bi may ci sama biir wax damaa waxoon ne ñi may waxal damaa bokk ak ñoom lislaam. Loolu laa njort. Képp koo xam ne kii jullit nga, bu weer wi feeñee nga gis ko, wala nga gis ku la doy ku ko gis, wala gisuloo ko, amuloo ku la informé, yëgoo ci dara ban woor, bu xëyee ñëpp, bu majorité bépp weer wi ne biir na feeñ na, ba nga am da ngaa war a woor. Bu fekkee nag gisuloo ko, amoo ku la ko waxee itam, boo xëyee gis gaa yi woor it, war ngaa woor ba pare nga fay, nga ànd ca ñooña. Weer wi moom dafa am ay ixtilaafaat yu baree bari yu ci am. Waaye daal bu fekkente ne comme ni ko yonent bi waxee, su ngeen gisee weer wi ngeen woor, bu ngeen ko gisul ngeen compte. Bu dee woor la, bu ngeen ko gisee ngeen woor, bu ngeen gisee ngeen wori. Bu dee tabasket noonu, ku matul li, su fekkee itam ne dafa fa in xumma, bu fekkee dafa xiin ba def kii bi ñu mottali. Waaye daal bu gisee weer wi fee ne suba dañuy woor moom, jullit bu ko gis ba ñëpp xam ne biir na ne feeñ na, dañoo war a woor.
Dañoo war a woor.
Waaw.
Lu waa lu ñeel naafila bi si bés boobu, veille bi, naka la war a demee?
Loo xam nga naafila bokkul ci koor gi. Loolu il faut ñu comprendre ko. Naafila moom ni mu la waree ci koor gi, boo wóorul bu la neexee nga naafila, ndax boo wooree te naafila woo tamit du yàq koor gi.
Du ko yàq.
Du yàq koor gi nag, wax dëgg Yàlla. Waaye boo naafilaa nag mu gën a baax, ndax naafila ay jamono la ñëwoon, waaye am na jamono yoo xam ne amul woon. Donc naafila gi boo ko defee man ngaa woor, waaye boo ko deful it firiwul ne doo woor. Bu gaa yi sant Juuf tam ñu ne problème bi kat mooy ah naafila wu ma kon du ma woor sa ñoom yaay yooyu ba boo ñu bañ a def loolu moom kay, boo naafila ak boo naafila woor gi moom buñ ci nee sëbax rek nga ci ñëpp dugg, ndax naafila gi nekkul un élément bu mën a détruire koor gi, voilà.
Loolu am na solo, oustaz.
Boo ko defee nag moo gën.
Donc am na solo, nañ si bàyyi xel bu baax a baax, ndax man mi maa ngi yaakaaroon ne sax boo naafilawul mënoo woor, donc leeralal nga ñu ko ba mu leer.
Ah déedéet. Naafila moom dafa baax ci weeru koor gi. Bul woreet boo ko nee di naafila baax na. Am na ñu ko tuddee xiyaamu layli, salaatu tarawih, noonu la neexee. Waaye ñàkk a naafila firiwul na waroo woor.
Waroo.
Maanaam man tey ji ma jox la misaal. Weer wi mënoon naa feeñ tey, ma tëdd ba julli sama gee ba noppi, ñu ne ah weer wi feeñ na de, ma xëy war a woor, ma yéene ne danaa woor suba, far naafila wu ma, du yàq sama koor. Maanaam naafila, ñàkk a naafila du yàq koor boobu. Man ngaa woor te doo naafila.
Doo naafila.
Boo naafila nag moo gën.
Loolu leer na, oustaz.
Léegi leer na nañ.
Leer na nañ. Ñu gis tamit beneen affaire boo xam ne jeunes yi am nañ habitude boobu, mooy buñ ne suba la weeru koor, ñëpp daw wutali plage yi naan dañuy tëj saison. Loolu naka nga ko jàngatee ak lan la ci lislaam wax?
Xam nga man nga maa nax, mën naa laa nax, waaye mënuñoo nax Yàlla. Bàyyi ba na bëgg a war nga ne xaaral ma dem raxas bis bii, def lu ma neex, daal di woor. Daanaka sax ki nga xam ne day dem ba nga xam ne ñu ngi bëgg a woor, mu ne léegi ah xaaral ma dem faxas kii bi daal, dem defi lu ma neex, naan sàngara mooy Yàlla ba mu neex la nga ñëw woor. Daanaka jaru ngay woor, ndax da ngaa défier Yàlla, da ngaa défier Yàlla. Loolu mooy su ma waree ci lee laa jëmaat. Xam nga affaire bi dafa leer. Léegi dama ne maa ngi bëgg a woor, nga ne xaaral ma dem caaxaani, daal di woor, bu nu waree nga caaxaanaat. Kon léegi jaru ko. Bu fekkente ne 30 jours wala 29 jours koor gi mënta dindi ci yow dara, mënta defar ci yow dara, bàyyi wala bàyyi wula mooy Yàlla, daanaka jarul ngay woor, parce que yow da nga mel da ngay fontoo Yàlla. Xaaral ma dem raxas bis beeg, xaaral ma mottali doog a woor. Yàlla kenn mënu koo nax. Ñun nag mën nañoo naxante, waaye nag balil insaan ala nafsihi basir. Nit moom xam na boppam, te Yàlla ñu gën a xam boppam. Weeru koor yi buñ ci dugg nañ ko waajal, am yéeney woor ko. Su la neexee nga yéene 30 jours yëpp, bu la neexee bés bu ne nga yéene sa koor, woor ko, sellal ko, ndax koor gi Yàllaa ko faratal ci ñun. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum laalakum tattaqun. Ñu xam ne mbir la moo xam ne mi am na ñeneen ñu doon woor. Gis nga Yàlla bi mu koy farataal, dafa utiliser lu ñu tuddee fi'lu majhul, maanaam fi'lu boo xam ne bi naibu fa'il la, maanaam doo xam ki def jëf ji. Kutiba la wax, waxul kataba. Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum. Xam nga maanaam mooy farataaleef na ci yéen. Waaye li ngay jàng ci fi'lu boobu mooy li muy nekk nekk fi'lu majhul, Yàlla da ko bëgg a waxee ne kat kenn mënu fee rëcc.
Mbooloo la moo xam ne mi des ko defee ne mu jaadu ci yéen, farata ci yéen pour ngeen def ko. Donc loolu dañ ko war a woor, waajal ko ci farata Yàlla, teg koy tamit ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi. Waaye waruñu ko def ay fuuyu faaye, ay kafakire. Yàlla kenn du ko fontoo. Ñun mën nañoo fontoo suñu bopp, ndaxante nii entre humain, mais Yàlla moom il est au-dessus de la mêlée. Ay caaxaan bu ko ci kenn dugal. Ñi ngi bëgg war nga ne damay def lu ma neex, xaar ma dem naan fee benn butéelu sàngara, xaaral ma ànd ak fee kii, xaaral ma def lii def lee, en attendant ma ñëw woor. Waaye léegi yow kay yaa ngi wane ne da ngay fontoo Yàlla, loolu baaxul, bu ko kenn def.
Bu ko kenn def, dégg ndoor nañ ko. Ah, jeunes yi ñu bàyyi si xel bu baax a baax, lépp loo xam ne nii rek dafa xaraam, Yàlla buur bi diglewu ko, nañu ko moytandiku bu baax, ndax mooy li gën, comme ni nga ko waxee oustaz. Bu weesoo veille bi ñu dugg si weeru koor gi, buñ si duggee, képp kuy jullit, lan moo ko si war durant tout le mois de Ramadan?
Durant tout le mois de Ramadan, li la Yàlla santoon avant ngay woor, boo wooree moom la la santaat. C'est que weer wi moo sell rek, ndax Yàlla wàccee na ci Alxuraan ay laylatul xadri, ñu ngi koy seet ci biir, et cetera, et cetera. Waaye gis nga soxna si, lépp loo xam ne Yàlla dafa la ko aayee boo wóorul wala boo wooree, boo waree tamit moom la la aayewaat. Il n'y a pas de différence ci ay interdit Yàlla. Yàlla moom, par rapport à ses interdits, lu mu la wax rek ci koor gi, boo waree tamit li mu la tere ci koor gi, boo waree tamit moom la la terewaat. Nga woor, wooral sa làmmiñ, sa ay bët, sa ay cër. Boo mënee def ay nawaafil nga def ko, boo mënee jàng Alxuraan nga jàng Alxuraan. Loolu mooy li nga xamee ne moom la ñu sopp ci koor gi, ak itam di génnee ay sarax ci ku ko man, di ko dimbalee ay ndogu ak yu demee noonu, surtout ci jamono bi nga xam ne coronavirus bi ak yëpp yëpp, loolu baax na ci koor gi. Mais Yàlla moom, ce n'est pas parce que da nga naan damay woor naa julli, bu nu waree du ma julli. Déedéet, woor moom boo koy def da ngaa war a respecter lépp, waaye loola bu nu waree da nga ko war a continuer, parce que koor gi dafa war a def ci yow jeexital pour bu nu waree.
Ñu gis ñuy boole julli yi ba ndogg ba pare, genre.
Non, ça moom.
Déra boole yëpp julli ko, est-ce que loolu tamit doon na la nga xamante
Non, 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 loolu gars yi tayee la koy def, mais loolu jaaduwul. Xam nga Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne damaa farataal ci yéen julli, waaye nag dama ko wutal ay waxtu. Waaw, dama ko wutal ay kitaaban mawquuta, maanaam dama ko bind ba pare wutal ko ay heure: tisbaar, tàkkusaan, timis. Waxtu wi nag jotee, boo amul gànt, soo amul ngànt da ngaa war a julli ci waxtu wi. Soo amee ngànt nga julli ci moxtaar bi, bu amee ngànt lu rëy ba loolu lépp julli woo ko, nga fayaat ko. Waaye nag naa ko dajale ba mu nekk aw say, ma bàyyi ba lekk ba suur comme ni njuufeen yi def, door a mën a julli. Wax dëgg Yàlla, loolu moom ay caaxaan la, waaye du julli gi nag baax na, ndax au moins sax am nga xelu di fay julli, ndax nag kii góorgóorlu ba fay julli sax baax na. Waaye nag baaxul, jaaduwul nag, loolu bu ko kenn def.
Voilà, loolu leer na oustaz, yaakaar naa ñu moytandiku ko. Lan la nga xamante ne nii nit ki mën na koo def si biir weeru koor gi mu yàq kooram, la nga xamante ne nii danañ ko def par inattention ak li ni mel?
Xam nga li yàq koor dafa leer ci jàng usul yëpp, jàng nañ ko, ah, fekk fuqaha yi wax nañ ci. Awalan mooy nga lekk wala nga naan. Boo lekkee ci weer, ci bëccëgu weeru koor, da ngaa dog. Boo waccoo itam da nga dog. Waccu mu tàng sax da nga dog, ndax li génn ci yow mooy tax. Lépp loo xam ne lii daal wàcc na, kullama wasala, ñi ne ila jawf, ñi ne alal jawf, bu mu ci mën a doon, ndax ila dana am place bu muy remplacer ala, ala dana am fu muy remplacer ila ci huruful jar yi. Léegi nag kullama wasala ilal jawf, lépp loo xam ne lii wàcc na ci sa biir rek, te muy aw ñam wala lenn ci bëccëgu weeru koor bi, dafay daal di yàq sa koor. Boo sëyee itamit ci bëccëgu weeru koor bi, dafay yàq sa koor. Donc yooyu moom mooy les éléments les plus fondamentaux ci yi xam daf koy yàq. Waaye nag ma fàttali ne na jëw day yàq koor. Jëw, woor rek nekk ci deru doomu aadama yi rek, waaw Maodo Faye nangam, Maodo Faye nangam, te yow Maodo Faye defu la, waxu la, da nga ko ndeysaan daf laa neexul rek. Loolu tam dafay yàq koor.
Day yàq koor.
Waaw, woor itam day am na nag luy wàññi yool bi, mooy woor di nelaw rek. Waaw, di nelaw rek, bu jullee rek nga këlëb këb julli, da nga am koor de, waaye wàññi nga ti yool bi. Loolu daal bokk na ci en résumé li nga xamee ne dafay yàq koor.
Dafay yàq koor, ñu bàyyi si xel. Oustaz, ñu ngi gis weeru koor gi ren léegi ñu dugg si, te ñu ngi yëg feebar bi di coronavirus bi actuellement. Ndax or mën na ànd ak li ni mel? Ndax sa gis nañu ko si àddu professeur Ibrahima Faye jot a xamle sax ni comme que affaire put la si le virus bi di nekk, da nit ki dañuy soxla muy naan ndox chaque 2 heures de temps wa ilaa muy naan lu tàng. Donc bu suñu médecin yi xam leen ni rek ne koor gi mën na doon la nga xamante ne ni danger la si feebar bi lee di coronavirus bi, mën nañoo bàyyi koor gi ba corona dem ñu door di koy fay. Ndax noonu la demee, noonu nga ko
Waaw, xam nga man damay d'abord avant de commencer damay respecter Ibrahima Faye ci xam-xamam ak njàngam, xëy na loolu gis-gisam la. Parce que nit ki tamit da ngay maandu ci li mu wax ne am na foo xam ne fii dafa naa da nga wax ne man nañoo bañ a woor la wax. Ndax coronavirus bi. Non, man gisewu ma noonu nag, wax dëgg Yàlla. Man ni ma gisee mooy weeru koor gi Sénégal tollaguñu ci situation boo xam ne fii ñu toll nii mënuloo bañ a woor. Ñi feebar moom woor gi wàcc na leen ba bañuy wér wala lu Yàlla dogal ñu fay. Waaye ki nga xamee ne maanaam koor gi fekk na ko mu wér te am kattan gi, coronavirus bi wër ko empêcher mu bañ a woor. Parce que virus bi ci put gi lay nekk wala day wow, firiwul ne boo wooree rek daf lay dal forcément. Parce que am na ay porteurs sains yoo xam ni mën naa nekk porteur sain bi, su fekkee sa organisme mën na ko attan, mën na bañ a jur dara. Mais xam nga koor dafa nekk benn élément ci les cinq piliers de l'islam, comme julli te Makka, azak ak yu demee noonu. Yàlla farataal ko at mi ñu war a def woor gi. Yàlla dogal na coronavirus bi ñëw na. C'est vrai que médecins yi joxe nañ ay directives, mais man déggaguma benn médecin bu ne bu kenn woor. Man déggaguma ko. Léegi donc kon Oustaz Ibrahima Faye su waxee ne matière virus bi dafay nekk ci put gi bu ñu naanul tous les 2 heures de temps, mais man ngaa bañ a naan tous les 2 heures de temps, tous les 4 heures de temps te doo feebar. Li wóor mooy li gën. Li gën mooy nit ñi nañu woor te ñaan Yàlla. Parce que sax en jeûnant tout en priant mën naa dogal sax Yàlla jaarale fa ñaan yi ni ñaan Yàlla nangu ko. Parce que ki woor ñaanam day am solo, ni ko yonent bi waxee. Ki nga xam ne dafa woor ba ngoon mu tiim ndogom kontaan julli di ñaan. Ñaan googu dafa am solo trop trop trop. Donc man li ma gis mooy coronavirus bi metti na lool. Ñun ñëpp d'accord nañ ci directive yi nga xam ne médecins yi joxe nañ ko. War nañ cee war a mën a ànd raxas suñuy loxo lépp. Mais weeru koor Yàlla wii nga xam ne daf ko farataal. Wax naa la léegi ne Yàlla moo ñu wax ne kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Mu nekk ci ñun farata, nañu joxe farata bi te talal loxo Yàlla ñaan ko. Waaye nag wax dëgg Yàlla ñu éliminer année bi bañ a woor moom, man daal wax dëgg Yàlla du sama gis-gis de man.
Du sa gis-gis.
Waaw, ko gisee neneen nag, ah bu la neexee nga gisee ko neneen, waaye man de su ma Yàlla mayee wér dama fas yéenee woor.
Loolu
quels que soient les risques waaw.
Bu fekkee ne nag ka nga xamante ne ni wér gu yaramam mayu ko ngir mu woor, lan la war a def? Lan la
Xam nga alxuraan, xam nga dafa am benn ay alxuraan bu Yàlla di wax naan bu leen alak seen bopp, bu leen dugg ci luy rey seen bopp. Maanaam bu leen rey seen bopp. Loolu dëgg la, Yàlla moo ko wax. Mais xam nga koor gi dañ wax ne su fekkente ne dugg nga ci koor gi soo mënta woor, nga xam ne mënuloo woor, kooku wàcc na la. Mais su la wóoree ne yow mën nga dem woor kay, nañ bàyyi ñu mën a woor ñu woor, waaye interdit définitivement ñu bañ a woor moom, loolu daal wax dëgg Yàlla sama logique islamique ak sama foi daf ma ko ñemelowul. Man j'ai peur, j'ai vraiment peur, une peur bleue que ma toog nii di lekk di naan naa bon coronavirus bi moo tax ndax xëy na su ma naanul les 2 heures de temps affaire bi mën na maa dal. Non, non, non. Xam nga nag Yàlla moo wàccee feebar, waaye Yàlla yi tamit moo wàccee lu koy faj, moo wàccee yi tamit ay ndigalam. Parce que bu fekkente ne coronavirus bi ci ndigalu Yàlla lay dox, Yàllaa ko kii, waaye tamit ñuy nañ joxe ndigalu Yàlla bi rek. Xam nga dañoo tëj jumaa yi waaye terewuñu julli. Tëj nañ jumaa yi waaye terewuñu julli. Waaye bu noonu woon tey tëj nañ jumaa yi bu kenn julli moom àdduna tukki. Waaye nag comme tëj nañ jumaa yi, nit ñaa ngi julli séparément ci kër yi ak yu demee noonu. Bu ñuy nodd sax julli nodde leen, dégg nga yonent bi digle woon ko, jullee leen ci seeni kër. Ok, on est d'accord. Mais mois de ramadan bi moom man ngaa woor toog sa kër di jàng sa alxuraan wala nga dem sa bërëbu liggéeyukaay, respecter les directives données par les médecins, ba noppi ngay raxas say loxo, du yàqal kenn dara. Man daal pour man woor daal moo gën a daal xel bañ a woor.
Moo gën a daal.
Loolu laa gëm.
Képp ka nga xamante ni wér gu yaramam mayu ko ko.
Waaw, bu la ko wér gu say wér gu yaram mayul, bu keroogee nag waroo woor. Loolu alxuraan leeral na ko ci, dafa ne kii tukki, su fekkee da ngaa feebar wala nga nekk ci tukki, da ngeen di wax ne leen Yàlla daf ñu wax nañu su fekkee da ngeen a nekk ci tukki wala ngeen feebar, fan yooyu natt leen ko, bu ngeen demee ba loola jeex ngeen fay. Li koy alxuraan ju leer naññi la. Léegi nag comme nekkuñu ci tukki te am nañu feebarul, ñu feebarul tukki wuñu, nañu woor. Waaw, boo paree nag nga fay. Waaye nag am na foofu nag boo nekkee ci safar soo wooree nag moo gënal Yàlla. Su fekkee da ngay tukki ba noppi nga wooraale ko, bu keroogee day gën a neex rek. Waaye boo wóorul it ndax da nga nekk ci safar, maanaam ci tukki, te marat tamit jotu la, su keroogee bu koor gi jeexee da ngay fay.
Da ngay fay. Oustaz, aji Makka bi ñu gis lu bëri ñu ngi ko dakkal ndax coronavirus bi am sa ñuy xalaat na ndax ren aji Makka dina am ndax coronavirus bi. Loolu est-ce que nekkul benn délit?
Xam nga aj Màkka ci boppam dafa nekk cinquième pilier de l'islam. Yàlla foofu dafa ne boo mënee nga def, Ki nga xam ne mën na ko mu def ko benn yoon, benn yoon ci dundam. Maanaam xam nga xajjul bayti bi ci liman istataa ilayhi sabilan dafa am lu muy signifier lu bare bare bari. Xam nga baatu istitaa mooy ki nga xam ne am na capacité sur tous les plans, ci kattan, ci xaalis, ci wér-wér, sa njaboot la nga fay bàyyi. Mu ne boo ko mënee, Yàlla ne na nga ko defal benn yoon. Mais dafa am nag condition. Comme Yàlla nee na soo ko manee, kon boo ko mënul nag, kon wàcc na la. Xam nga kon aj Màkka moom léegi moom Yàlla noppi na ak noonu. Waaw, bu ngeen ko mënee ngeen def ko benn yoon ci àddina ci seen dund, su ngeen ko mënul kon wàcc nañu. Bokkul ak julli, ndax wa'bud rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin. Léegi nag li nga xam ne nag moom moo jëm ci wàllu coronavirus bi, nga xam ne Màkka ay 3 7 nangami millions doomu aadama ñoo fay daje. Su fekkee foofu contamination communautaire bi dafay gaaw, dafay gaaw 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 gaaw. Bokkul ak ki war toog këram. Xam nga ki toog woor këram moom dafa woor toog këram. Man bu la neexee, xam nga conférence du am ren, dara du am, nga toog sa kër wala yaag sa njaboot ngeen respecter les distances sociales. Mais Makka nag moom raj-raj loola, raj-raj loo boobu nag bu amee, su fekkente ni nit ñi mën nañ faa loru, te Makka bu fa affaire bi déparé mën naa gën a wër addina bi, ndax ay tant de millions de personnes fay daje. Si les autorités saoudiennes décident que cette année là aj gi du am, loolu nag bu keroogee umma islamique bi ak waa Makka ñooy xool nu ñuy régler problème boobu. Mais buñ ko comparé koor gi moom, cela n'a rien à voir, parce que koor mën ngaa woor te doo dajaloo nit ñi. Bu la neexee nga woor toog sa kër, bu la neexee doo dem conférence, nga dem ca jàkka ja, bu lay jàkka ji bariwul nit ñaar ñett, nga julli sa tisbaar ñëw, booy naafila nga naafila sa biir néeg. Mais Makka moom ay millions de personnes ñoo fay daje. Léegi nag si les autorités saoudiennes pensent que lii tey dañ ko war a teggi, bu keroogee nag man ça dépasse mes compétences, loolu ñoom seen mbiru bopp lay doon.
Loolu leer na oustaz. Ñu wax ci rapatriement décès yu nga xamante ne ni nee nañ suñ kilifa yi jël nañ ko bu yàggul dara, bu doomu Sénégal faatu biti réew duñ la mën a indi ndax coronavirus bi, te foofu ak seeni loi dëppawul ak ñun nu ñuy defee bu fi nit faatoo, nu ñu lay taxawoo, nu ñu lay jullee laata ñu lay jëbbal sa borom. Ma doon laajte, est-ce que tey ji doomu jullit bu génnee àdduna mën nañ koo denc sans pour autant que ñu jullee ko def li ni mel?
Waaw, xam nga jullit moom li ci lislaam wax mooy bu faatoo, awalan lépp loo xam ne lii dañ koo war a def mu jëm ci sang ko, defal ko linceul bi, maanaam percal bi ñu koy muure, teg ko ci kanam imam bi ñaanal ko, ñu jébbal ko boromam. Maanaam li ñu war a def rek dañ ko war a defal li ñuy defal ab jullit bu faatoo, ñu doggali ko, defar ay cëram, jekkal ko ba mu jekk, wàccee ay bëtam su fekkee dafa doon xoole ci kaw, yóbbu ko ci jàkka ji, sangu ko, jullee ko, jébbal ko boromam. Loolu mooy jullit bi li ñu ko war a defal. Maintenant su fekkente ne par exemple nit ki dafa faatu Europe, ngeen baal ma, te ca Europe bi mu faatoo ay mbokkam a nga fa, su fekkee ñooñu mën nañ koo taxaw ban defal ko yëfu lislaam, xayrun, moo gën fuuf. Su fekkee nag dafa am ay conditions exceptionnelles, exceptionnelles ba nga xamee ne kii tey wàll gii tubaab yi fi ñu nekk ak yu demee noonu, ñu jekki-jekki boole kook ay nit dem rob ko, loolu moom suñu borom, mbiru suñu borom la mi nu gën a xam kii xam. Ndax da ngay toll foo xam ne fii, xam nga dafay am ay daruriyaat yoo xam ne bu dalee ci sa kaw, seet pexe mooy tax. Ñi nga xam ne nag bu ñu faatoo kenn du leen jullee wala sang ak yu demee noonu, mooy shahid yi, ñi nga xam ne dañoo demoon ànd ak yonent bi wala daal ku dee woon ci géej géej yu demee noonu, nga xam ne amuñu moyen boobu. Mais ñi nga xam ne ñoom ay shuhada lañ, shahid yooyu, ñooñu ñoom dañ leen kenn du leen sang. Mais jullit bi su loolu mënta nekk, ñu suul ko ci suulin boo xam ne bi dëppoowul ak li jullit yi wax, li lislaam wax maanaam, waaye neexul ay bokkam, gënalul ki tëdd. Ah, su keroogee nag condition boobu moo fay sës. Waaye nag la waroon a am bu amul, ah xanaa ñu dugal ko ci daruriyaat yi rek. Waaye daal jullit moom bu faatoo lii lañ ko war a defal. Waaye nag comme France ak seen ay conditions, ñu ne kii coronavirus bi moo ko rey, wopp ji day wàlle, nañ ko dugal ci peel suul ko. Ah, su keroogee ñu xam ni condition exceptionnelle dafay laaj ay décisions exceptionnelles.
Allahumma salli ala Muhammadin sayyidil